La Lionne de Farabougou, borom Kaolack ndangaan, bisu tuut borom lay tollool de.
Waaw.
Nee naa la yaru na, baax na, tey na, bëgg na nit, yëg na doomu aadama. Kon boo amee bis tuddee ko docteur Macoumba, du def lu dul wuyu si la ndeysaan. Drapeau baa ngi noonu, góoram a ngi noonu si toor seen borom jóg lépp Saalum la ndeysaan.
Waaw.
Yoon bi, yoon bi, yoon bi.
Waaw.
Yow
Ak ndeysaan, le docteur a ngi noonu.
Maire Latmingué.
Waaw, le maire de la commune de Latmingué, l'homme social.
Ndaanaan social.
Ndeysaan, jóge ba Latmingué ñëw fii ci Kaolack.
Waaw, moo ngi ngi noonu de. Lii rafet na ndeysaan.
Sall Ngari Production.
Baax rek am solo. Toubacouta puusal.
Toubacouta.
Toubacouta Junior puusal. Toubacouta defaral combat bi ñu xool.
Njool la Joola. Waaw. Ndeysaan, kooku Alsaan Bitey la. Alu borom Jaxaaw. Waaw, Badara Internet, Diassy Peulh. Ñaari xale yi xamante nañ, Diassy ak Badara. Badara da ko bëgg a bën ndeysaan. Booy seet ñoom ñaar dañoo xaw a bokk bëre. Ñaari mbër yu technique lañ ndeysaan. Badara Internet, Diassy Peulh. Diassy Peulh, waaw, war na ko ndombo. Diassy Peulh war na ko ndombo. Diassy Peulh, Badara. Diassy Peulh daan na Badara Internet. Waaw, deux fois wala trois. Daan na ko trois fois nee na moom Diassy. Diassy Peulh daan na Badara Internet. Aca Djidjack Djilass, Djidjack Djilass daan na Ndiol bu Sana. Waaw ndeysaan, combat ya daanoon nañ.
Temps ba jeex na. Arbitre yaa ngay concerté wu. Waaw, fu ñu dugg Cheikh John Mboudaye. Arbitre baa ngay ñëw, lu muy wax? Arbitre jox na victoire Cheikh John Mboudaye Séeréer. 3-0 saison bi ren 2023 2024. Wala Radiakhé day jël première victoire am ci saison bi ren. Ci kanam lay leer. Waaw.
Merci Momo.
Toubacouta Radiakhé. Lu xew? Avertissement pour Toubacouta.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ku ne am nga benn avertissement. Waaw. Beneen arbitre ba lu muy wax? Arbitre, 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 demal ko waay, arbitre, arbitre. Sooy Sooy doo déplacé wu tuuti rek.
arbitre.
Arbitre nga jàpp ci rek. Waaw, demal noonu waaw. Aca Toubacouta Radiakhé, ñoom ñaar ku ne jël nañ avertissement. Waaw, disqualifié. Arbitre disqualifié na Radiakhé. Arbitre disqualifié na Radiakhé. Arbitre disqualifié na Radiakhé. Arbitre disqualifié na Radiakhé.
Ñii la àndal ñu
Waaw, victoire de Toubacouta sur Radiakhé.
Yaasam o miñ meen.
Aca Fodé Mbissane, Cheikh Diagne Diakhao.
Yaasam roog a gen woon fo yoonta fop. Yéen ñi tëgg suñuy rak suñuy jarbaat rek ñoo ci nekk.
Pape Maron
Ñu bëgg ci yéen lool. Yéen ñi bëre ay champion, kenn ëpp ko Sine Saloum.
Fodé Mbissane, Cheikh
Kontaan nañ ci yéen. Yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla jàppale leen. Ñu ñëw fi nag pour indi suñu as tuut contribution muy lu toll ci mise yi rek. Indi nañ 1 500 000, nañ ko teg ci loxo Njira mu jàppal dimbaleen ci ak yéen ci bés bi. Bu loolu passé, dafa am phénomène bu xew ci jamono yi mu
Day jeex, combat ba jeex na. Victoire de Cheikh Diagne Fodé Mbissane, trois avertissement la mu
immigration clandestine. May wax ni ñiy dem
Fambuda, Fambuda ndeysaan, Pape Maron jàppante nañu. Fambuda, Pape Maron. Waaw, Pape Maron, Fambuda Bassoul. Pape Maron, Fambuda ndeysaan. Fambuda koy xëcc Pape ay arrière. Famara Sarr Samo Bassoul.
O kooro kooro naqa mbap no kenum ndeer oxe gen na meke gen na Joyin fo oxe gen na Bassoul.
Asalaamaaleykum mbokk mi, ginnaaw bi ma sant Yàlla, sant
Zongale.
Famara Zongale na ko.
Daan na ko.
Daan na ko.
Fambuda daan na Pape Maron.
Famara.
Petit Sélé, Sélé bu ndaw licence Koutal. Sélé bu ndaw licence. Sayer Ndama, Petit Sélé. Sayer ak sa suuf. Petit Sélé, Sayer. Arbitre atte na lu arbitre wax. Waaw, ndeysaan. Lamine nee na moom la. Combat boobu jeex na. Waaw, Lamine, Petit Sélé.
Fambuda.
Combat bi am léegi diggante Cheikh Ahmadou Bamba Sarr.
Fambuda daan na ko. Fambuda daan na Cheikh Diagne deux fois.
Cheikh Ahmadou Bamba Sarr jël.
Aca Boy Faye Toubacouta. Boy Faye Toubacouta, Cheikh Diagne Jaxaaw ak Fambuda. Boy Faye, Toubacouta moo ngi koy forcé. Toubacouta war na ko ndombo. Toubacouta war na ndombo Boy Faye. Toubacouta war na ko ndombo. Toubacouta, Boy Faye. Toubacouta war na ko ndombo. Loolu daanu ko de, da koy daan, daan na ko wala. Lu xew arbitre? Toubacouta, Boy Faye, ñoom sa war ndombo ba tey. Ndeysaan, arbitre doo nee na jeex na. Ah, arbitre yaa ngay werante seen biir. Ndeysaan, arbitre central ba waxul dara. Lu xew? Lu xew? Lu arbitre di wax? Lu xew ci combat bi? Waa table technique bi. Waa table technique bi dafa mel ni Papo Ngane, Papo Ngane licence Koutal jeex na. Papo Ngane Sosokh daan na licence Koutal. Fils de Baline Petit Sélé. Fils de Baline jël na tànk Petit Sélé. Fils de Baline, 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 Petit Sélé. Petit Sélé war na ko ndombo. Waaw waaw, arbitre, arbitre. Fils de Baline, Petit Sélé. Lamine Petit Sélé daan na Fils de Baline. Lamine Petit Sélé daan na Fils de Baline. Djidjack Djilass, Diassy Peulh. Diassy Peulh, Djidjack Djilass. Djidjack Djilass, Diassy Peulh. Diassy Peulh, Djidjack Djilass. Ehe, Diassy, Djidjack. Ndeysaan, jeex na. Djidjack Djilass daan na Diassy Peulh. Djidjack Djilass en finale. Ndeysaan, xale Djilass ba finalu na. Djidjack Djilass daan na Diassy Peulh. Premier demi-finale poids léger ba jeex na. Aca beneen demi-finale baa ngi noonu diggante Cheikh Dione Mboudaye, Ngel John Mbour.
Cheikh Dione, Ngel Jon bu Mbour daan na Cheikh Dione de. Cey Sawlin tey lii la indi de. Waaw, Ngel Jon bu Mbour ndeysaan, koni Ngel Jon bu Mbour daan na Cheikh Dione bu Mbudaay. Final poids lourd fii ci cœur de ville de Kaolack, 4 novembre 2023, Lamine Petit Sélé, Papo Ngane Sokh. Waaw, premier demi-finale poids lourd ba nekk noonu, Papo Ngane Sokh, Lamine Petit Sélé. Ndeysaan, bi ñu mujjee bëre, su ma juumul, Petit Sélé moo ko daanoon. Papo Ngane Petit Sélé, Papo Ngane Petit Sélé, Papo Ngane jël na Petit Sélé. Papo Ngane Petit Sélé, Papo Ngane Petit Sélé, Papo Ngane Petit Sélé. Ndeysaan, xale bi dafa liggéey kar, macha Allah. Papo Ngane Petit Sélé, Papo Ngane Sokh daan na Petit Sélé. Waaw, deux fois, trois fois, nee na daan na ko trois fois moom Papo Ngane Sokh. Ndeysaan, mbaru fay la zeni bi, mbaru Moussa Diom Sokh. Waaw, Saliou a ngi noonu ndeysaan. Mbaru Ndiogu bi ndeysaan, dafa dina affaire. Papo Ngane Sokh en finale. Papo Ngane daan na Petit Sélé. Papo Ngane dem na final. Deuxième demi-finale ba tey, Famouda Boy Faye. Waaw, Famouda sol na koy naax. Boy Faye am na ngemb ndeysaan. Famouda zongale dafa diis ndeysaan. Famouda moytul ma Boy Faye, dafa mu ne loolu mbër buy bëre ci ay tànk la ndeysaan. Waaw, tànka jaaxaanoo ko daanoogul moom Boy Faye. Boy Famouda moo ngi koy braqué. Famouda, waaw, Boy Faye daan na Famouda Basul, daf ko contré. Waaw, daf ko doon braqué, mu contré ko. Final Papo Ngane Sokh, Boy Faye. Waaw, loolu moo xew Kaolack sama gaay yi ndeysaan. Waaw, final poids léger, final poids léger baa ngi noonu de ndeysaan, diggante Djidjack bu Djilass ak Ngel Jon Mbour, samedi 4 novembre 2023 au cœur de ville de Kaolack. Sall Ngari production moo fi woote. Mise poids léger 500 000 la ndeysaan. Djidjack Djilass, Ngel Jon bu Mbour. Ngel Jon fii la na ko. Ngel Jon Djidjack Djilass war na ko ndombo. Jeex na. Ngel Jon bu Mbour jël na lambu ja. Ngel Jon bu Mbour jël na poids léger ci Djidjack Djilass. Brek ndeysaan, Sawlin, mais respect. Waaw, Ngel Jon bu Mbour jël na poids léger ci kaw Djidjack bu Djilass. Papo Ngane Sokh, Boy Faye. Nous sommes le 4 novembre 2023, l'histoire retiendra ici au cœur de ville de Kaolack. Mise 1 500 000. Sall Ngari production, la Lion de Farabougou moo woote woon ndeysaan. Ñu ci cëppaandaw li, final poids lourd, 1 million de francs CFA. Papo Ngane Sokh, Ngane la dëkk ndeysaan. Waaw, Boy Faye ndeysaan, cosaanoo fi nga xam ne mooy Kër Mbango ca Passy Saloum. Papo Ngane Sokh kon à domicile la ne, wala ñoom ñaar ñëpp à domicile. Waaye booy seet ki nga xam ne mooy Papo Ngane ndeysaan, moom moo gën a nekk à domicile, ndax Ngane ak Kaolack sorewul. Aca Boy Faye, Mohamed Bousso, Boru Bamba Fils de Diarra ndeysaan, ñoo ngi lay ziar. Xaadim Kër Mbango ko sama frère la, ànd bu yàgg la. Ndëri Mbeng ak Modou ndeysaan, waa Kër Mbango yi. Waaye waa Ngane duñ leen fàtte. Papo Ngane Sokh, Boy Faye. Waaw, Papo Ngane Boy Faye, lu xew? Rëpp nañ ñoŋ sa suuf. Papo Ngane Boy Faye, Boy Faye koy forcé. Papo Ngane, Papo Ngane Boy Faye, Papo Ngane Boy Faye. Bëre jine ndeysaan, bëre jine. Papo Ngane Boy Faye, jeexagul de, jeexagul de.
Ilaha illallah. Kidi Sara mboru fay la zeni bi caxabal na ko Papa Ngane Sokh. Ndeysaan ñoo ngoy bëre. Boy Faye ngoy tegal 16 ci suuf. Boy Faye, Papa Ngane, Papa Ngane, Boy Faye. Quel final, quel combat! Ndeysaan, final bi neex na, final bu mel ni gëj nañ koo seetaan. Ndeysaan, Boy Faye dimanche passé moo jël arène Adrien Senghor ci kaw Pape Maroon, te koo tegle ñaari dimanche. Waaw, Papa Ngane fi mu laa la gëj a jël si rajaxe mu ngi defaat final. Jeex na, Boy Faye daan na ko, doole doxul jàmm. Boy Faye jël na lambu ji, Boy Faye daan na Papa Ngane Sokh. Ndeysaan, félicitation Boy Faye, félicitation Mboru Bamba Fils de Diarra bi, félicitation waa Kër Mbangu Diawo, waaye di courage à Papa Ngane Sokh. Ndeysaan, Kaolack.